Bi nee nañu.
Nekk na le.
Siteu yor leket bi.
Commentaire yi.
Ah, commentaire yi ñu ko wax.
Leen nekk.
Ña ngay seetaan en direct. Alaaji Baba Thiam.
Boo réeree rek.
Bu Bantamba.
Rek ñu wax la kan ak kan la. Kon ki may Sa Thiès.
Mais internet yi kenn du ñoom.
Waa, kenn du ñoom, parce que ñoom seen mbër lañu topp.
Wallaay dëgg la.
Seen mbër la ñuy topp.
Waay waay waay.
Da ngay lancé rek ñu ñëw ne la ana diw, ana diw, ndax bëree na. Gars yi nee na den la dëkk den.
Eh, Boy Dakar.
Den la jugee.
Ma ngay yëngal de.
Waaw, wax na dëgg, parce que entraîneur bi rek moo nekk entraîneur ñoom Caatu Bambilor.
Caatu Bambilor, dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan. Elimane Thiaw, maa ngi lay ziar ji la bëgg, nee na Sa Thiès seul.
Elimane Thiaw, ñu ngi lay siyaare.
Sa Thiès ngi noonu, ñuy xool ba xam niin naag niinul. Waaw, Sa Thiès moo nekk nii.
Waaye Souleymane, jamono ji may wax ak yow, 17 heures pile mooy door a jot.
Waaw, 18, waaw, 17 heures pile.
Ñu ngi toll cinquième combat.
Cinquième combat bi, waaw, moo nekk noonu. Jibi Mbër bëreegul.
Jibi Mbër.
Jibi Mbër bëreegul. Jibi Mbër moo war a bëre ak ki nga xam ne moom mooy Caatu Tëngéej, su ma juumul.
Caatu Tëngéej.
Waaw.
Mais Souleymane, bu mu neex ba ñu fàttee le 6. Suñu xarit, suñu frère.
Waaw.
Muy Habib Production.
Waaw, Habib, waaw, lundi.
Waaw, moo ñu woo
lundi. Waaw, lundi, ndeysaan.
Suñu xarit.
Waaw, après ñu jàllale programme bi.
Après ñu jàllale ko, day am solo.
Habib borom baax la.
Ndeysaan, ni ku baax la.
Ndeysaan, waaye cinquième combat bi mi ngi noonu.
Cinquième combat de la soirée, mbokk yi, arbitre sifflé na. Sa Thiès ak Siteu bu Ngéwël ña ngay lewtoo. Sa Thiès a ngembo ngembo lu weex li, waaye Siteu bu Ngéwël moo ngembo ngembo bu bulo li am lu rouge. Ñaari xale yaa ngay lewtoo. Siteu bu Ngéwël sànni na benn coup. Ña ngay lewtoo, mbokk yi. Sa Thiès a nekkee à gauche, Siteu bu Ngéwël a nekkee à droite. Ñaari xale yaa ngi noonu. Sa Thiès ma ngay dóor. Eh, ba kaaw du am. Sa Thiès, Siteu bu Ngéwël ña ngay xeex. Ñaari xale yaa ngay xeex. Ba dóor mu daal du am. La ilaha illallah.
Mais xale yi ñemente nañu de. Mais entraîné nañu, Siteu entraîné na.
Siteu entraîné na.
Jël na coup.
Jël na coup.
Waaw.
Bu entraîné wul woon mën naa daanu.
Parce que coup des fois nga jël ko. Boo amul résistance bu baax rek da ngay wàcc.
Siteu laawaat na. Waaye Sa Thiès ba tey ma ngay déglu.
Ndeysaan, waa Bargny ñu ngi commentaire.
Waaw.
3X.
3X mu ngi ñëw.
3X Bargny lay jógee, mi ngi ñëw ci kanam.
Ndeysaan.
Caatu Tëngéej mooy bëre huitième combat bi.
Huitième ñëwagul. Sa Thiès. Eh, Sa Thiès. Attention, ñaari xale yaa ngi noonu. Siteu bu Ngéwël, Sa Thiès.
Ñaari xale yi dañoo ñemente.
Waaw, dañoo ñemente.
Dañoo ñemente. Ah.
Daw sa morom, ña ngay xeex.
Siteu sànni na léegi benn góor.
Siteu ngay laaw.
Waaw.
Bàyyil ñu bëre.
Arbitre bi nee na Sa Thiès na taxaw bëre.
Taxawal bëre. Eh, maa lay siyaare Khalil.
Waaw, instant yii maa commencé bind.
Ñaari xale yaa ngi noonu di lewtoo.
Tàngoor bi moo ma jàpp sama téléphone.
Siteu bu Ngéwël, Sa Thiès. Ña ngay déplacé wu. Siteu bu Ngéwël, attention.
Khalil Lit Motivation, maa ngi lay nuyu sama waa ji. Sa Thiès lu muy def ni yéen?
Sa Thiès dugub bi baaxul.
Sa Thiès, Siteu bu Ngéwél ña ngay lewtoo, ña ngi ca booru saaku ya.
Waa, jege nañ saako ya.
Eh, Siteu ngay laaw, jàppante nañu, bàyyante nañu ñoom ñaar, ña nga noonu. Maa ngi lay bége ndeysaan Diop ndaanaan, ñaari xale yaa ngi noonu.
Cinquième combat bi leen toll.
Waa, ñu ngi cinquième combat de la soirée.
Ñaata combat leen toll? Cinquième combat.
Cinquième combat de la soirée, mbokk yi.
Waaye sixième combat bi après.
Sixième combat se prépare.
Après Gauche 2 la war a doon ak Kiko.
Oh. Arbitre daa nga leen naan bëree leen.
Wala Coensi 2 ak ah, attention Sa Thiès.
Arbitre woowaat na leen.
Arbitre bi di joxe avertissement.
Day joxe avertissement ndax Sa Thiès nangu la taxaw.
Sa Thiès taxawul. Waaw, Sa Thiès day jël avertissement.
Way, arbitre sifflé waat na.
Da waa na génn seen diggante.
Sa Thiès ak Siteu bu Ngéwël.
Ak Siteu bu Ngéwél ñoom ñaar.
Ña ngay lewtoo.
Attention.
Siteu laaw na léegi.
Mais roi de la forêt dafa mel ni Tëngéej la jógee. Wala.
Roi de la forêt. Déedéet.
Dëkku Tëngéej.
Déedéet, amu fa.
Ah.
Amul Tëngéej de.
Kon noonu la.
Ah, wala xaw ma ko bokk.
Waaw.
Ay waay, jàppante nañu ñoom ñaar eh. Ay waay, ñaari xale, attention, mbaa dóor mu daanu du am.
Mu daanu.
Waaw, la ilaha illallah, Sa Thiès. Sa eh.
Attention.
Sa Thiès daanu na, la ilaha illallah.
Siteu bu Ngéwél daanu na.
Yee, Sa Thiès daan na Siteu bu Ngéwël.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mais ñaari xale yi bëri nañ de.
Waaye arbitre fa la jëm? Arbitre lu mu bëgg? Arbitre fa la jëm?
Day dem VAR wala.
VAR pour lan? Pour lan ñu jëm VAR?
Ah, nañ xool.
Lu tax ñuy jëm VAR?
Nañ xool.
Waaw, mais bu toogee du taxu suuf.
Mais Toog bi àgg na.
Est-ce que toog bi yegg? Est-ce que toog bi yegg na?
Ak sa yegg na. Xaaral fii wane ko. Wala mi ngi nii. Waaye teg bi yeggul. Am yeggul. Ah, nee naa la kon bu yeggoon day laal suuf. Sukk omi la sukkaale quoi, da ko sukk.
Arbitre da ngay ñëw.
Waaw, ma ngi noonu di jógee VAR di ñëw.
Nañu déglu arbitre da ngay ñëw.
Non, yeggul kay.
Nañ xaar lan la arbitre bi wax, arbitre yaa ngi doon di gisee.
Way, Sa Thiès a daan.
Daan na ko.
Daan na ko kay.
Daan na ko. Jël la.
Sa Thiès a daan.
Sa Thiès daan na ko.
Sa Thiès moo daan Siteu bu Ngéwël.
Siteu bu Ngéwél daa ñàkk.
Daa ji yaakaaroon moom Sa Thiès daa toog, waaye toog bi yeggul.
Ah, nee na roi de la forêt. Benn tali la dëkk.
Benn tali.
Benn tali la dëkk. Waaye benn tali, ñaari tali, benn tali bi, ñaari tali yëpp benn ak benn la ñu. Kon tey waa Grand Dakar tamit bëri nañ fi ay mbër kon.